يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار أحمد.
Ci barke sunu sëriñ yi fi nekk, ñu ànd ak ñoom di liggéey rek Sëriñ Touba Mbacke. Ba sunuy sëtaat sët di ko def.
Amiin.
Barke Seex Xaadim ak ñëpp.
Amiin.
Boole mu jullit.
Yaay Fall.
Amin, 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 waaw. Waaye ñun de ñoo ngi nii rek di liggéeyal Sëñ Touba. Waaw, ñun moom ay Baay Faal lañu, loo am lu ne ñoo fa war a jiitu. Ñoo fa war a toog ba lépp jeex ñu soog a ñibbi, ñoo war a lépp ñun la war.
Lépp yow.
Waaw, luñ fi def daal moom doyul.
Yéen la war.
Suñu yéene moom romb na fii yëpp. Waaw, ñu ngi ñaan nag Yàlla suñu borom bi kàttanal ñu rek nag. May ñu xéewal yoo xamante ni si fuñ toll rek di indi lu ñuy def ci kër Sëñ Touba gi.
Amiin.
Waaw, xéewal yu baawaan saawaan ci fànn bu ne. Ndax suñu borom mën na ko ci barke Alaaji Fàllu.
Amiin.
Ci barke Maam Cheikh Ibrahima.
Amiin, barke Maam Cheikh. Amiin, amiin. Soxna Aida.
Waaw, ñoo ngi nii rek ci kër Sëñ Touba bi de.
Waaw.
Nekk ci liggéey bi. Bëgg a ganale sëñ Maam Mor Mbacke, sëñ Mor Mourtala. Ñu ko tàmbalee lan ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim. Eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Lu ci waaye def ren bu déwénee nga yokk ba yokk sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg ñu fi fekk. Ñu yàgg ànd ak moom liggéeyu sëñ Touba.
Amiin yaa rabbal.
Jërëjëf, sant nañ bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Ci Yàlla boole ci liggéeyu sëñ Touba.
Amiin. Amiin, amiin yaa rabbal.
Amiin waay, amiin.
Soxna Marème.
Ah, joxal kii soxna Jaara.
Waaw, ñun daal ñu ngi nii ci waañu Seex Xadim. Waaw, fas yéene gàttanu gan gi rek. Ñu ñëw ci jàmm, fekk ñu fi ci jàmm. Ñu yàgg ko ganale waat. Dund ba koy defaat na ngeen déwén, kenn bañ a manqué. Ñu ngi sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Amiin yaa rabbal. Première dame.
Jaja ku la ko waaw. Fi mu nekk nii moom ñoo ngi nii rek.
Yow moom mënoo ñàkk a ñëw.
Ziar nañ leen nag, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen. Ñoo ngi nii di waajal bisu sëñ Mamour Mbacke bi 12 juin. Am ngeen ñaari at yi yëpp defuñu ko ndax Covid. Waaye sant Yàlla rek, ginnaaw Yàlla may nañu ñu ngi toog ren ba di ko nettali fekkeewaat ko. Alhamdulilah. Yàlla nañ si dugg bisimilah rahmaani rahim, jeexal alhamdulilah rabbil alamin. Lépp lu ñu ci liggéey nag, Yàlla nañ si dajee ngërëmal Xaadimal Mustafa. Li ñu mën ba def ko ren, bu déwénee Yàlla nañ def lu ko ëpp. Ñu yàgg koo teewee, toog ba noppaliku nag suñuy njaboot jël relève bi di koy def. Ak sëñ Fallou. Yàlla yokk suñuy xéewal, yokk mën-mën gi, dolli kàttan gi, lépp lu ci waay bëgg rek, mébét am yéene bëgg ko def rek, Yàlla na la Yàlla def mottali ko ak sa sago. Yéen tamit, yéen suñu borom kër yi, ñoo ngi leen di njukkal.
Jërë ngeen jëf.
Di leen delloo njukkal, di leen wax chapeau. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, lépp yéen la, lépp lu ñu mën rek yéen a ñu dooleel, wax dëgg Yàlla.
Waaye ñun luñ mën yéen a.
Waa, gis nga li ñuy wax, derrière un grand homme il y a une grande dame.
Mu ngoog, mu
Moo ngi noonu, moo ngi noonu. Mënu leen dem bàyyi ñun tamit mënuñu dem bàyyi leen. Kon nag alhamdulilah. Yàlla nañ yàgg di ànd ak yéen rek ba aljana firdaws. Yàlla na yéex incha Allah.
Yaa mooy.
Nekk leen ci jàmm.
Mbacke Balla.
Ah. Waa, gis nga, allahumma amiin.
Ah, maa ngi jégalu soxna si.
Ma ne ko du manuma ndax man sama bésu maam lañ may def.
Ah, te bésu maam nag yow kay de mënoo ci ñàkk bañ a wax.
Bisu maam la
Te bésu maam moom Mbàkke Balla mënoo ci ñàkk bañ a wax moom. Amiin, kon yow mu defal ñaan rek.
Waaw, loolu la.
Waaw, sa barke maam.
Nañu wax allahumma
Waaw.
Defal ñaan rek.
Amiin, amiin, na ñaan yëpp nangu rek barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, Yàlla Sëñ Tuubaa taxaw yéen ñëpp. Seex Xaadim. Jazakumullah xayran.
Nekk fa nga ne bu la fa kenn xatal.
Soxna Mbène Ndiaye, ñu jàkkaarloo Soxna Mbène Ndiaye, ngeen xam ko ne ci Taïf Channel. Waaw, kon nag Soxna Mbène, daa mel ne tey jii yéen a ngi ci waajtaayu 11 ak 12 juin. Lan ngay wax ndaw yi, maanaam yaay Fall yi nga xëy ñu ngi ci biir kër bi bokk daay Soxna Jaara, waaye nag bokk ci liggéeykat yi te war a ñëw ci liggéey bi, ak ban taxawaay ngeen am ci liggéey bi yéen ndaw yi?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu suñu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi yëpp, di leen seet di seetaan Taïf Channel. Te ñu nekk fii kër Sëñ Touba Rimini, ñuy waajal bésub Sëriñ Touba fii ci Italie, Touba Rimini, di 11 ak 12 juin, bis bi nga xam ne Sëñ Maam Mor Mbacke ci lañ ñëw di Di seet si daal, di seet si taalibe yi niñ toogee, ñu koy waajal nag tey ci vendredi bi. Suñu yaay yeeg suñu papa yi ñëpp ñu nekk ci organisation bi, macha Allah, dara manqué wut. Di ci woo ñëpp, di ñaaxaat sama mbokk yi jigéen ñi, di leen wax ñu gën a takkuwaat, ñëwaat ci liggéey bi, jàpp ñu lépp, ñaan Yàlla lépp lu ñu bëgg ci liggéey bi Yàlla defal ñu ko ci barke Cheikhul Khadim. Ndax nag liggéey bi moom mi ngi nii, namoon nañ ko, ndax ça fait 2 ans ziar bi amul. Xam naa tey moom incha Allah dina ala dawme, ndax kenn du manqué, kenn du bëgg kenn nettali ko. Di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax
salaam. Yéen ndaw yi def ngeen ay réunion yu bëree bëri ngir mobilisation xale yi. Kon mel na daal yaakaar ngeen ne maanaam communication bi ci ndaw ñi ni mu war a demee yëpp dem nañ.
Waaw, ñun ñëpp nag avant def nañ ay réunion yu bëri pour gën a mën a déggoo suñu biir, ndax nag waxtaan moom bu amul rek réeroo day am. Moo tax ñu jël suñu temps waxtaan bu baax, xool ni ñuy organiser woo ñëpp, fépp foo xam ne si ne ndaw war na faa taxaw, taxawee na fa, muy ci wàllu waañ bi, ci wàllu salle bi, organisation xasida yeeg jàng alxuraan beeg yëpp, ndaw ñaa ngi ci, mag ñaa ngi ci, dara manqué wut daal. Mën naa ne instant yi moom pare nañ pour accueillir sëñ Mamor Mbacke fii ci Touba Rimini.
Kon daal bu sëñ doon def weer moom pare ngeen pour.
Waaw, pare nañ pour accueillir ko moom bu soobee Yàlla.
Yàlla ngeen ci daje ngërëm sëñ Touba.
Amin amin, bokk leen.
Mbacke Balla.
Yéen a ngi ci liggéey bi 11 ak 12 juin.
Waaw.
Mu toll.
Bismillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ñoo ngi fii ci kër sëñ Touba Rimini gi di waajal 12 juin. Nganuk sëñ Mamour doomi sëñ Mouhamadou Mourtada jooju nga xam ne dañ koo namoon, Mbàkke yàgg fi loolu te wér. Ñi ngi fi daal di góorgóorlu rek, waaw, di raxas ginaari reer yi, fas yéene ko rek xaar mu ñëw ci jàmm nag, ñu ziar ko ci jàmm ak salaam. Waaw, loolu rek laa
am. Daayira Soxna Jaara moom nu mu ci demee ren?
Xanaa takk sunu ndigg rek, ndax daa mel ne nag moom ren ji moom niñ ko waajee mosuñu koo waajee nii, ndax comme ñun ñii lañ ko cërale ak xale yi, moo tax ñu gën a takkaat sunu ndigg, gën a laxasaayu. Bu ñu mënoon di fanaan sax dañuy fanaan ba bis bi, ndax jaral nañu ko. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp nag.
Yàlla na ngeen ci daje ngërëm sëñ.
Amin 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 Dieng, jërëjëf.
Waaru.
Maam Fatou. Yaa ngi ci liggéey bi, wax sa mbokk tànk yi, soxna yi, yaay Fall yi nga xëy ñëw war a ñëw ci liggéey bi.
Gën a góorgóorlu rek, ñëw jàpp si liggéey bi, xam ni soxla nañ leen daal vraiment, parce que liggéey bi bari na et tout. Yaa ngi na doy na.
Yaa Bousso. Ngeen def ci liggéey bi tey?
Liggéey bi ñoo ngi ci kawam rek, di woo suñu mbokki jigéen yëpp, di séntu sëñ Maam Mor Mbacke nga xam ne namoon nañ ko lool, di ñaan Yàlla mu ñëw ak jàmm, ñu nganale ko ci jàmm, delluwaat ci jàmm, bàyyiwaat ci jàmm, ci yaakaar ak yokk ko rek. Heure bu fi ñëwee daal dinañ yokk rek. Liggéey bi nag ngi nii, liggéey bi bari na lool, ñoo ngi rek lépp nag Maam Mor jaral nañu ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Liggéey ko dañuy wax waxaat. Ah d'accord, ok. Soxna Fatou. Daa mel ni ñu ngi ci waajtaayu 11 ak 12 juin bi tey.
Waaw, ñu waa liggéey bi moom ñu ngi ci kawam fi mu nekk nii moom. Soxna yëpp ñëw nañ, macha Allah, ñu ngi waajal bés bi bu baax a baax a baax, fas yéene teeru sëñ Maam Mor mu ñëw si jàmm, ñu teeru ko ci jàmm. Yal nañ ko fekk ñun ñëpp ay at yu bare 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 bare, te lépp lu ñu ci def rek yal na dëppoo ak ngërëmu suñu borom ci barke borom Touba. Moom kay macha Allah daal kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi ci liggéey bi daal. Aha, jërëjëf.
Soxna Anna, mel na ni ñu ngi ci waañ bi di waajal 11, 12, 13.
Waaw.
Tey ñu ngi ci àjjuma 10.
Waaw.
4 fan ñu fas yéene ko nekk ci waañ bi, te yow yaay présidente daayira Soxna Jaara. Lan mooy taxawaay bi tey?
Ah, auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ah, ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di jiite ci ziar bi sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg, sëñ Muntaxa Mbàkke. Mbàkke Balla, ñoo ngi koy ziar bu baax baax, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Yàgg noo jiite, yàgg noo liggéeyloo, ñu topp ci gannaawam di ko liggéeyal. Amiin yaa rabbal aalamiin. Ah, di nag sant nag tubaarkaala bu baax ba mu nu fi fekkaatee. Ñoo ngi fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba fii, di Teeru sunu gan sëñ Mamor Mbacke Ibnu sëñ Moutala Mbacke, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi moom tamit, mu yàgg fee ñëw, yàgg nu fee fekk, ñu yàgg koo teeru, kenn ban manqué, kenn ban manqué le. Di sant nag bu baax. Tey ji moom tubaarkàlla ñoo ngi commencé nii, gan yi ñëw nañu, ñu commencé le 10, 11, 12, 13, 14, ci la sëriñ bi di tàggoo. Kon maanaam 4 fan la ñuy am fii ci kër gi. Waaw, di liggéey rek nag tubaarkàlla. Xale yi ñëw nañu ci suba la, togg nañu añ, togg nañu reer, ñoo ngi nii di reçu añi suba yi tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, di ñaan sunu borom yal nañ fi Yàlla may ñu fekk ay ati at, ak di wax nag sunu mbokk yëpp na ñëpp ñëw. Woo nañu ñëpp, woo nañu Tiijaan, woo nañu Laayeen, yoo nañu Xaadri, woo nañu sunu mbokk jullit yëpp. Kuy wax ashadu laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad abdu rasulu, woo nan la ci bés bi. Di tàllal ndox ñëpp loxo nag tubaarkaal, di ñaan Yàlla may nu ñu àggale ko bi commencé ko bisimilah rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant nag sunu jëwriñ yu góor yu nu àndal ci liggéey bi, ku ci mel ne sëñ Cheikhouna Mbacke, Mbacke Balla, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam. Di sant suñ daam lay moom, buñ ko santee rek santaale nanu jëwriñ yi ñu àndal yëpp ci biir liggéey bi, bàyyiwuñu kenn nag. Di sant waa fédération Daayira Mame Diarra Emilia Romagna Marche Abruzzo, njiit ga di Ajaratu Ndey Kebe, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant vice présidentam Ajaratu Ndey Mbay bu Touba Ravenna. Di sant ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ak trésorière am Ajaratu Boussa Ndiaye bu Touba Rimini. Ñoo ngi leen di sant nag bu baax, di xaar nag, di woo ñëpp nag, di leen xaar na ñëpp ñëw bu subaa yendoog ñun. Bu gannaaw subaa ñu dem Feera ba teeru sëñ Mambar Mbàkke, ànd ak moom ca liggéey ba tubaarkàlla. Bu alxames kii nu mu tuddati, dimanche ca ngoon nag ñu yeewee ku ne ñibbi, bu ci Yàlla àndeek jàmm ak salaam. Ñoo ngi sant ñëpp nag, sant ñëpp tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf.
Daa mel ni yéen a ngi ci waajtaayu 11 ak 12 juin bi tey.
Waaw.
Fu ngeen toll ci liggéey bi?
Waa, gis nga, ñu ngi ci ginaar yi, fas yéene defar reer yi, di seenu suñu gan gi sëñ Mamor. Yàlla na yegg seeg jàmm.
Egg seeg jàmm.
Alhamdulilah. Waaw, ci daal lañ nekk fi mu nekk nii. Ñu ngi waaj a reer, gis reer yaa ngi nii. Ñu ngi ci daal. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yëpp.
Liggéey bi ren ji dana bari ndax 3 fan ba 4 fan moom xëy na bis da nga joxe ndékki, añ ak reer.
Waaw. Ah, sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax rek, moom mi nga xam ni xéewal yeeg kattan gi daal mi ngi ñu ciy dimbale ba nga xam ni di ñaan mu yokk rek. Waaw, Yàlla na yokk daal. Waaw, loolu daal la ñuy wax. Waaw.
الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن.